Kilifa diine yu baree bari signé nañ. Man mii àndulaay ga ma dëkk, maa fexe ba xalifa ba signé. Kon ça veut dire te ñooñu ñooy diine ji. Te jàpp naa ni Macky Sall moom dafa waxoon ni mbirum góor jigéen d'accordu ci. Loolu la ñu déggoon ci ay kàddoom. Kon ñun moom la ñuy liggéeyal. Ñun dañ ko bëgg a yombal rek, parce que mbiru góor jigéen, il faut ñu xam ni du état moo koy régler. Peuple mooy jug taxaw teg pression état, état mën a am lay ci kanamu tubaab yi. Xamal leen ni leen ah, sama peuple kat lii la bëgg. Kon ñun dañuy liggéeyal état ci côté boobu. Mbirum góor jigéen maslaawuñ ci, kafuñu ci, reewuñu ci. Képp ku ko bëgg a indi ci réew mi, suñ bakkan yi xoolal, da ngay jaar ci suñ bakkan yi ba pare soog ko fee indi. Parce que réew mi dafa am histoire, am fu mu jaar ba agsi fi mu agsi. Réew mi góor jigéen amu fi place. Lépp lu nit di def nag di ko nëbb, ñun duñ ci sori. Mais boo ko nee fàng ci télé bi ak ku la mën a ngemb, dinañ dal sa kaw te duñ ci nëbbatu, duñ ci làqatu, parce que Sénégal góor jigéen amu fi place. Sénégal dafa depuis tubaab yi indiwuñ fi dara. Sénégal dafa am dëkk bu tudd Ngor te boobu lislaam ñëwagu fi. Am dëkk bu tudd Gore te boobu lislaam ñëwagu fi. Am dëkk bu tudd Xaar Yàlla te boobu lislaam ñëwagu fi. Li ma bëgg wax mooy réew mi dafa am ay valeurs yoo xam ni moo fi jiitu diine. Kon góor jigéen amul place ci réew mi. Li ñuy wax mooy pétition boobu na ko Sénégalais yépp accompagner. Xeex bi du xeexu ustaas yi, du xeexu imaam yi, du xeexu église bi kese, parce que ñaari diine yi nekk ci réew mi kenn àndu ci. Même ñi bokk Benno Bokk Yaakaar ñu ngi leen di woo ci xeex bi, ñu ñëw, parce que ñoom ay jullit lañ, nekk ay taalibe murit, ñu ci bari, ñenn ñi nekk ay taalibe tijaan, ñenn ñi nekk ay chrétien. Kon ñun bu ñu yëkkatee xeex bu toll noonu, ñu ngi ci félicité ku mel ni Babacar Mboup mi koy coordonné ak ñoom Makhtar Sarr. Man mii ci ànd si mo sàmm jikko yi ci laa bokk ak ñoom Cheikh Omar Diagne. Ñun ñoom lañ ko yëkkatil. Léegi kay ñoom nañ ñëw accompagner ñu ci xeex bi rek, ñu wan tubaab bi ni leen mbirum góor jigéen, le peuple sénégalais moo ci d'accordul.
D'accord.
Waaw.
D'accord. Imam, ñu change de tempo, génn un tout petit peu ci wàllum li nga xam ne mooy diine geek homosexualité ak li nga xam ne mooy weeru koor bi, dem ci beneen fànn. Juste yow imam nga, mais il faut aussi rappeler que jàng lii di du droit islamique foofu lee ci université Al Azhar bu nekk au niveau de l'Égypte. Gis nga weer yi ñu weesu, ñu ngi soulever lu bëri wàllum question terrorisme ici au niveau du Sénégal. Nga gis ne carrément le ministre de l'Intérieur, ba fi émeutes yi amee weer bi ñu weesu, mu ngi wax waxum force occulte ak lii di terroriste. Ñu gis ne aussi président de la République, ci discours bi muy am aussi chaque année, yëkkati na ko. Ku mel ni le capitaine Dièye, un ex capitaine nga xam ne miin na bu baax doxalinu armée, mu ngi xam ne terroriste yi ñoom fu mu toll nii mun nañu wax ne teg nañ tànk bu baax bi mun nañ ko waxee noonu au niveau du Sénégal. Yow nga xam ne miin nga monde arabe bi, ak tamit peut-être xam nga nii nga xam ne moom la terroriste yi di opérer un peu partout. Est-ce que mun nañoo wax ne fu mu toll nii le Sénégal dafa nekk ci menace de terrorisme?
Waaw, laaj nga ma question bu ma neex pour nga may ma exclusivité ma wax ci. Parce que nag en réalité ñun jàpp naa ni réew mi ku fi xam terrorisme, man Imam Dramé, jàpp naa bokk naa ci ñi ko gën a xam. Parce que terrorisme problème mu idéologie la. Idéologie, gëm-gëm. Te Sénégal boo xamee taarixu réew mi, dafa am benn waxkat bu mag bu ñuy wax Alain Foka, day wax benn proverbe bu ma neex. Day wax: "Nul n'a le droit d'effacer une page de l'histoire d'un peuple, car un peuple sans histoire, c'est un monde sans âme." Maanaam réew mi boo xamee démbi réew mi ak islam ni mu fi duggee, ba islam pacifique bi nga xam ne moom la sénégalais yi téye, di nga xam ni terrorisme mënul am ci réew mi. Loolu nag day laaj ma delluwaat tuuti ci démb pour mu mën a leer. Réew mi bi fi tubaab yi di ñëw, tubaab yi yàgguñu fi, ñu ngi fi ñëw 16e siècle, 17e siècle. Islam am na ñu wax ni 10e siècle, 11e siècle l'islam dugg na ci réew mi. L'islaamu Sénégal bi mu fiy dugg dafa ànd ak lu ñu tuddee islam confrérique. Donte almurabituna yi ñoo ko fi dugal, waaye bi ñu ñëwee presque mën nañ ni sëriñ si ñoom ñoo accueillir l'islam. Ku mel ni sëriñ Pir Xaali Amar Fall, nga xam ni mu nga sañcoon université ba ca 1603 ca Pire Sañaxoor. Université boobu mën nañ Dans le Kayor.
C'est dans le Kayor, non?
Pire, xam nga baatu Pire mu ngi si fi signifié pirima. Pire Sañaxoor, fa ñu sañ a xuuralee sunu baat yi. Nga xam ni booba tubaab yi amuñu woon accès foofu. Ginnaaw gi lañ taal daara ji, waaye lu jiitu ñu koy taal, mag ñëpp fa lañ jànge.
Université boobu, même ñi def la révolution torodo ci 1776 di Thierno Souleymane Baal ak almaami yi nekkoon Fuuta yëpp, foofu lañ jàngee. Université boobu moo génnee Mame Mor Anta Sali Mbàkke bi nga xam ni moo jur Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul, moo génnee Cheikh Omar Foutiyou, Thierno Thiernabe wali yal waliyaabe, nga xam ni tubaab bi dafa wax ni il a disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara. Université boobu moo inspiré mag ñëpp, te foofu ay sufiyanke rek ñoo fa nekkoon. Moo tax islaamu Sénégal islam confrérique la. Islam bi dafa tasaaroo ci réew mi, mais ci convaincre ñëpp. Islam dugg fi ak force, parce que islam bi mu ñëwee dafa suñuy aada ñun dafa méngoog islam. Mooy lu yonent bi doon wax naan xiyaarukum fil jaahiliya xiyaarukum fil islam. Maanaam tey njekk ak taraanga, islam indiwu ko fi, daf ko fee fekk. Moo tax ñun islam bi ñu am, islam bi ñu donn, islaamu cohabitation la, islaamu dialogue, islaamu confrérique. Comme fii da ngay gis chrétien yaa ngi fi, même après indépendance bi ñu demee ci indépendance, juste rek ab chrétien moo jiite réew mi. Ko loolu li nga ciy déggee te jiite chrétien boobu ko jiite, ay jullit a ko jàppale. Senghor bi nga xamee ni bëgg na réew mi, moog Lamine Gueye ñu nekk fi di ko wut, sëñ Fallou Mbacke ak sëñ Babacar dañoo jël position ànd ak Senghor ba jox ko réew mi. Yaa ngi dégg, réew mi amuñu problème mu diine. Boo gisee le monde arabe tey terrorisme di fa am, mooy foofa maanaam démocratie bi demeewul noonu, ba nit ñi dañuy sukkandiku ci diine di politique. Mais Sénégal ni mu tëddee, am na fi ay kilifa diine yoo xam teel nañoo def politique, ku mel ne Serigne Cheikh Tidiane Sy, nga xam ne 1959 la am parti jaamaarloog Senghor te kenn terewu ko ko. Li ma gëm te loolu laa gëm, te jàpp naa ni képp boo defoon microcentral nga wër Sénégalais yi nekk ci mbedd mi laaj leen, loolu lañ gëm, mooy Sénégal terrorisme amu fi. Ñi koy wax dañoo jànnaxe. Xam nga nit bu jànnaxee, li wolof naan boroom gémmiñ guy naaj ci du wax jàmm. Boo jànnaxee, lu njëkk a ñëw sa xel rek moom ngay jël wax ko nit ñi. Te terrorisme comme tubaab yi, marché la boo xam ni day marché la boo xam ni ku mere sa adversaire politique mu sonal la ci politique ci ak ay idéologie yoo xam ni mënoo koo dékku, marché yow sa politique moo échec, nga xëy jiiñ ko terrorisme. Loolu stratégie la bu état yi di def. Réussir nañ ko fu mel ni Libye, Kadhafi bi ñu koy rey dañ koy éliminer ni ko terroriste nga ba rey ko. Ginnaaw bi lañ xam ne du terroriste. Boo demee Bagdad, Saddam Hussein biñ koy rey dañ koy jiiñ terrorisme. Tubaab yi ci boppam dem nañ ba xam ne après du terrorisme. Ndax tubaab yi dañoo am arme yoo xam ni il faut ñu jaay ko, te pour ñu jaay ko il faut ñu yëngal baatu terrorisme. Léegi nag bu ñu dajee ak état boo xam ne nii naïf na, gëmul boppam, askanam bàyyiwul xel aw askanam, muy fowee boppam. Armée bi, dégg nga ku ci bokk koo xam ni ci armée bi la bokk, mu ni ñu ngi contrôler réew mi ci frontière yépp, benn force occulte amul ci réew mi.
Mais imam.
Ma daaneel, c'est important.
Voilà.
Kon capitaine Dièye pro français la, loolu mooy dëkk. France lañ ko formé, xamul Sénégal, xamul réalité yi, parce que ñi muy tuddee ay terroristes ñoo ko gën a bëgg réew mi. Man mi di waxee yow, barke Cheikhou Tidiane, Macky Sall maa ko gën a bëgg réew mi.
Comment ça pro
Bàyyi ma daaneel, c'est important. Parce que capitaine Dièye bu doon ci république bu normal la nekk, dañ koy woo laaj ko ni ko force occulte yooyu ngay wax fan lañ nekk. Man su ma gisoon tey force occulte, man maa koy yóbbul police ak gendarmerie.
Antoine Diome, le ministre de l'intérieur, nga xam ne moom nekkul ci ay kii.
Nekkul ci ay lan? Day politique, Macky Sall la àndal.
Certes, mais c'est le ministre de l'intérieur quand même.
Même bu nekkee ministre de l'intérieur, gënuñoo xam réalité réew mi. Man déglu ma daaneel.
Mais nekkul ci ay information, ci ay renseignements la nekk quand même.
Waaw, déglu rek ma wax la. Ministre de l'intérieur, man maa ko gën a xam réew mi. Déglu rek.
Ah bon?
Barke Cheikhou Tidiane, man damaa am chance su jaxasoo réew mi yépp, dem fréquenter université arabe yi, fréquenter seen université bi, di dem Touba, di dem Tivaouane, di wax ak ñëpp. Li muy wax maîtriser wu ko. Terroriste du dem élection. Yaa ngi dégg? Bu demoon monde arabe wala mu mus faa dund, dina xam ne Sénégal terrorisme amu fi. Terrorisme amul ci réew mi. Xam nga réew mi ñan ñoo fi nekk? Dame Mbodj da nga ko mën a jàppee terroriste, Assane Diouf terroriste la, Clédor Sène terroriste la, man Imam Dramé mi di nga ma tuddee terroriste. Ñooñu ñoo leen gën a bëgg réew mi. Waxi terroriste wax ko Sénégalais yi mooy yaa ngi leen di attaqué. Macky Sall ci discours am déggoo mu tudd terroriste de. Macky Sall dañuy dégg naa li Sénégalais yi wax te maa ngi ci wut ay solution. Yaa ngi dégg? Nañ bàyyi caaxaan. Sénégal terroriste amu fi. Aline Badara Ndao nii lañ def, jàpp ko fi, tëj ko 3 at ci kaso bi, xëy daal di koy setal ni non lieu.
Terroriste fii kan moo fi? Ñun ñi di wax ñoo leen gën a bëgg réew mi. Man maa gën a bëgg Macky Sall réew mi ak Antoine Diome. Su ma gisoon tey ay terroriste tey, man maa leen jël yóbbu leen police ak gendarmerie ñu jàpp leen. Nañ bàyyi caaxaan, terroriste amul ci Sénégal. Loolu Sénégal xamul lu fi am. Sénégal yi ñoo jóg taxaw ni duñ nangu ko jàpp Ousmane Sonko parce que problème mu génération la. Loolu du problème mu Pastef, yoonu Pastef nekku ci. Man mi di waxee, défendre naa Ousmane Sonko partout te damay continuer di ko défendre parce que damaa jàpp ni dañ ko tooñ. Parce que nit boo ko tuumaalee lu toll ni njaalo te amoo ay preuve, yonent bi lim ci wax leer na, mooy nañ la caw. Adji Sarr, réew mu nekkoon bu dul Sénégal, imaam yi récupéré nañ ko caw ko.
Nga teg ko fan, imam?
Ci l'islam, teg ko ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne waxam moo gën a crédible wax yépp.
Mais on parle d'un dossier judiciaire.
Waaw, déglu rek, judiciaire yonent bi gën a fort, moom laa lay wax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam,